Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fay ma nekk ñoo ngi lay jaar di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaatu, defar àddina ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaa'u. Tey ñoo ngi ci ba tey naafile yi guddeeg juróom-ñeent ga. Ku julli guddeeg juróom-ñeenteel ba ñeenti rakka, rakka bu ne Fatiha ak ñetti yoon tabar yadaa abi lahabin, nga tegaat ci xul walaahu ahad ñetti yoon. Yàlla dana ko jox yoolub muñkat yi ak yoolub santkat ya. Mel na ni it ku jàng alxuraan lépp, Yàlla na ko bindal jaamook 70 at yu ànd woor bëccëg ya, naafila guddi ya. Yàlla dana ko digal yaari malayka ñu di ko bindal ay yiw, di ko faral ay ñaawteefam ba taari taxaw. Yàlla dana nangu julleem yi ak wooram ya, dana féete ak mbiram ya, su moom suñu borom dana féete ak mbiram ya, kenn du ko mën a lor ci dara. Yombal ay yitteem, soril ko ay njàqareem, soril ko seytaane, bàyyi ko ci armelam nag ëllëg. Te danañu ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana bu ko ca sob dugge. Kon loolu mooy naafila ak juróom-ñeenteel ba fan, muy naafila gu am solo nag.